Ziar ziar temps mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Tëngéej, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu le lion de Jolof, pensionnaire de l'écurie Kay Baax. Moom laa ñëw seet si tey, fas yéene siq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que c'est comme j'ai l'habitude de le dire, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Moo waral tey ma déplacé wu ñëw fas yéene siq ak moom waxtaan. Lion bu Jolof, écurie Kay Baax, mooy sama invité tey. Mbër mi, maa lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Loo ne?
Way, maa ngi sant bu baax a baax.
Nga yitte?
Waaye alhamdulilah.
Le lion de Jolof, écurie Kay Baax, lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waa, di nuyu gaa yëpp, di nuyu waa Kaay Baax, di nuyu Kosi Konaté, Malick, di nuyu supporters yi, booy fans club yi, waa Tëngéej, sama waa koñ ñëpp, maire yeeg paa yeeg ñëpp, bàyyiwuma kenn, di bëggee ñëpp daal, waaw.
Loolu ngay nuyoo?
Waaw, loolu laay nuyoo.
Première question bi, dama naan boo ne le lion de Jolof, ça veut dire que ne t'es un Jolof Jolof.
Waaw, Jolof laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa yaroo, waaw.
Fier d'être Jolof Jolof.
Fier, waaw.
Avant tout, su ma la laajoon kan mooy Boy Jolof, kan mooy le lion de Jolof, lan nga may tontu?
Waaw, lion de Jolof benn xale bu ndaw la, xam nga, juddoo Jolof, ma nga màggee Tëngéej, gëm boppam, xam nga, bëgg a def si làmb loo xamante ne nii, xam nga, bëgg a nekk roi des arènes daal, bëgg a dégg daal yi, incha Allah.
Bëgg a dégg daal yi.
Waaw.
Loolu dugal ci làmb.
Loolu ma dugal si làmb.
Mais sa histoire ak làmb fan la tàmbalee? Maanaam lan moo la boole ak bëri?
Waaw, bëree mooy ñëw fekk samay grand frère di bëre, ay Albouri, Bisaan, xam nga, gars yi.
Bisaan ban?
Bisaan benn.
Bisaan Njool.
Njool, waaw, di bëre, xam nga, bëre neex ma, virus bi dugg ma daal, ma si fontu ba affaire bi mujj nekk loo xamante ni moo loolu quoi, dëgg la si man.
Ba mujj doon dëgg.
Waaw.
Da nga ko doon fooy ba mujj doon dëgg.
Ba mujj doon dëgg si man, waaw.
Say grand nga fekk ñuy bëre, nga leen di topp, di leen topp ba finalement virus bi dugg.
Ba léegi nii instant toll daal, xam nga, moo loolu, virus bi dugg ma daal, ma mujj nekk mbër.
Affaire bi mujj doon dëgg, nga mujj di bëre.
Mujj di bëre, waaw.
Mais mbapat nga?
Waaw, mbapat naa, mbapat naa bu baax sax, bu baax a baax.
Mbapat nga mbapat?
Mbapat naa Tëngéej gi bu baax.
Toj nga mbapat?
Bu baax a baax.
Loolu muy xaaju bu baax a baax, toj nga mbapat.
Ah, laajal gars yi, Tëngéej dama ko toj. Dama ko toj, dama daan samay morom, daan samay grand frère.
Fii ci Tëngéej?
Tëngéej fii, parce que ba ma fii ñëw, xam nga, mooy loolu, ñu fi ba mu bëree ñoom ñëpp ñoom mag. Samay grand frère ñoom it gis si làmb, ba ñuy bëree poids lourd, maa ngi bëree poids léger. Ma dem ba dab leen si làmb ñoom ñëpp, humilier leen. Te Tëngéej amul confidence mbapat, amut.
Kon daal toj nga mbapat.
Bu baax a baax.
Arène bi?
Arène bi tamit, macha Allah.
Arène ñaata combat nga am?
Maa ngi sama trois combats.
Trois combats. Mais mbapat yi fii, ñan nga dalante, ñan nga bëri?
Mbapat yi ay Bébé Xarañ.
Bébé Xarañ man.
Benn.
Xarañ man men.
Waaw.
Bébé Xarañ men.
Waaw.
Bëri ngeen mbapat?
Bëri na mbapat. Bëri.
Nu mu demee?
Maa ko daan deux fois. Après ñu mu daan ma benn yoon.
Yaa ko daan ñaari yoon, mu daan la benn yoon.
Mu daan ma benn yoon. Bébé Xarañ benn.
Ak kan aussi?
Ay Modou Anta. Gaa yooyu noonu, Modou Anta fii la dëkk, Fass. Fass la dëkk.
Fass conteneur.
Waaw, Fass, waaw.
Bëri ngeen?
Bëri nañ.
Nga daan ko.
Parce que ñoom samay grand frère lañ, ba ñuy bëri man bëreegu ma. Mais làmb moom, xam nga, du ak maas, dabante la. Waaw, ma fekk leen si làmb ñoom ñëpp. Waaw, tey bu may bëree fii nii, ñoom ñëpp ñu ngi bëre poids lourd. Moom ma dem ba, xam nga, fekk leen si poids lourd bi ñu bëre, daan leen ñoom ñëpp, waaw.
Kon daal noonu la demee.
Noonu la demee.
Finalement da nga dem ba dalante ñoom, jàpp leen daan ñoom ñoo xam ne ñoom ñoo la supérieur woon, ñoo la magoon ci.
Waaw, dama dem ba benn moment bi ma xam ne carrément fi mu nekk nii su ma leen jàppee war naa mën daan, parce que dem naa ba ëpp leen doole. Waaw, ma leer na maa leen ëpp doole, comité dama lay humilier, parce que ñoom bay xaaj ñu ñëpp ba ñuy bëree ak ñoom, parce que dañ ne woon booy bi mun leen daan. Gars yi di ko riir Tëngéej naan booy bi mun leen daan, mun leen daan. Mais jàpp naa ne ba ma leen daan mënu sax ay minutes, am leen jàppale fël leen dem ñibbi.
Kon sa famille lan moo leen boole ak bëre? Parce que yow boo ne Albouri sa mag la, nga ne Mbisaan sa grand la, 2S fii la dëkk, seen famille ak làmb lan la?
Waaw, suñu famille moom, xam nga, comme ni la wax rek, man ak 2S dañoo ñëw fekk Albouri ay Mbisaan di bëre. Kon virus bi dugg ñu daal, ñi siy bëre. Waaw, te jàpp naa ne es bi ñu toll am naan benn côté benn maam buy bëre. Voilà, moo tax.
Benn maam buy bëre.
Na benn maam bu daa bëre, muy papaay Albouri.
Papaay Albouri.
Papaay Albouri.
Dafa daan bëre.
Daa bëre.
Yéen da ngeen doon bëre.
Waaw, bëre da nga ko doon comme da nga ko doon, n'est-ce pas? Loolu tax ñu loolu ñu si bëre daal.
Te gars yi nee nañu loo doon mu dëgër.
Loo doon mu dëgër, loo doon mu dëgër. Loolu tax gars yi am problème instant yi toll.
Ok, nga ñëw, bi nga ñëwee Tëngéej bi kañ nga jógee Jolof?
Mu jógee Jolof yàggul.
Yàggul noonu.
Yàggul noonu.
Ay, ça fait combien d'années?
Booba ak léegi ay 5 ans.
5 ans.
Waaw.
Bi nga ñëwee Tëngéej, écurie Kaay Baax, foofu nga njëkk a adhéré?
Voilà, njëkk a bëree.
Écurie Kaay Baax laa njëkk entraînement yi, musuma dem benn écurie bu beneen écurie bu Kaay Baax.
Sa premier combat arène nga bëre kan?
Sama premier combat ma bëree Caatu Mbay Jaañ.
Caatu Mbay Jaañ.
Caatu Mbay Jaañ.
Fan la woon?
Arène nationale.
Arène nationale. Kan moo bëree grand combat bi?
Ku moo bëree grand combat bi, Général Mbaaw.
Waaw.
Ak kii ak Boga.
Boga général bu Mbaaw.
Boga général Mbaaw.
Foofu nga bëree sa premier Sa diggante kan nga ne?
Foofu laa bëree sama premier combat. Caatu Mbay Jaañ.
Caatu Mbay Jaañ.
Waaw.
Nan la demee?
Waaw, mu nekk combat bu métti, sama premier combat, parce que mu métti lool si man. Parce que am dafa am xeex yàgg, xam nga, métti trop daal. Làmb jooju musul ma am làmb bu gën a méttee comme boobu noonu.
Da ngeen a raag dóorante.
Dañoo raag raag bu métti, ma dem ardo ay yoon yoon ba sama kus ne ma boo yéexee sa làmb dina yàqu. Malick ne ma boo yéexee jàppal kii nga daan ko, sa làmb dina yàqu. Seen bëree ma daw jël ko, jàpp ko, daan ko, làmb ji jeex.
Lii làmb ji jeex.
Waaw.
Boobu mooy sa premier combat.
Boobu mooy sama premier combat.
Nga bëri à l'arène nationale, daan jël bu rëy.
Daan jël bu rëy.
Deuxième combat bi ñu jox la kan?
Deuxième combat bi ñu jox ma Boy Mana.
Boy Mana.
Boy Mana.
Mana bu fan la woon?
Boy Mana bu Boy Mana kii xaw ma Kër Massar mbooloo, yaakaar naa fa la nekk.
Du Mana bu Bawol wala Kër Massar la wala fan?
Ah, daa mel ni boobu la de, ndax yaakaar naa Bargny la woon combat boobu noonu.
Bargny.
Bargny la woon.
Kan moo bëri woon grand combat bi?
Boobu grand combat bi ko bëri woon, rappelé ma ko daal. Waaw.
Mais Bargny la woon.
Bargny la woon, waaw.
Sa diggante ak Mana.
Sa diggante ak Boy Mana.
Après nu mu demee?
Boy Mana moom dama ko jàpp, duma ko jël bu gaaw. Yàggun yàggun combat boobu yàggut.
Jàpp daan.
Dama ko jàpp, duma ko daan ko, loolu moom yàggut.
Xajal ma ma jàll.
Waaw, ama ko ne duma sa morom.
Du ma sa morom.
Duma sa morom.
Ah, loolu la woon.
Voilà.
Da nga ñëw won ko ne sa waay du ma sa morom.
Duma sa morom parce que damaa waroon a prouver boobu noonu, parce que ñu naa premier combat daan combat bi métti. Bii yoon damay ñëw prouver, def li ma bëgg a def. Xam nga, jéego wan ne gars yi instant dama bokk si làmb, waaw.
Da nga bëggoon won gars yi ne da nga bokk ci làmb.
Dama bokk si làmb.
Nga bëree daan Boy Mana.
Ma bëri daan Boy Mana, yàggul.
Après troisième combat bi nga am kan?
Troisième combat bi Tëngéej fii la, ma am Gés bu Waaw, Gés bu ama.
Booboy daaw. Ziz.
Gés bu ama.
Ziz bu ama.
Gés bu ama, Gés bu ama kii yëmbal mbooloo yaakaar naa.
Yëmbal mbooloo.
Waaw.
Ok, moom nga bëree.
Moom laa bëree, Gés bu
Nu mu demee?
Gés bu ama tamit combat bi métti la mbër yu ñaar, parce que dañoo xeex, parce que dafa ñëw indi xeex, te yaakaar naa ne googu gars yi ne ma ñëpp ne ma bul xeex, ma ñëw muy xeex, combat bi métti trop. Après xam nga combat bi yàgg di yàgg yàgg, mu gis lañ jàppante, ma dóor ko xatar bi, làmb ji jeex.
Nii.
Jeex na.
Nga roof ko xattat bi, wàccee ko.
Wàcce ko, làmb ji jeex.
Muy trois combats, trois victoires.
Muy trois combats, trois victoires.
Quatrième combat.
Quatrième combat bi instant yi amaguma ko quatrième combat.
Pourquoi pas? Lan moo tax nga war a mën a bëree daan, bëree waat daan, bëree waat daan, instant bi ay combat yi di teg, wala yow yaa ok, yow yaa ñëw di star, yow yaa commencé jafe?
Non, ñu duma star, ñu duma star parce que gars yi ñoo ñëwul.
Gars yi ñoo ñëwul.
Moo ñëwul pour tëgg ko.
Non, da nga yow da nga ma bëgg a gëmloo ni gars yi dañ la commencé ragal, dañ la commencé moytu wala?
Non, du ragal sax, parce que defaguma làmb loo xamante gars yi.
Non, trois combats, trois victoires nag moom, man sama classe gi boo laajee nga ne booy Lion de Jolof am na trois combats, trois victoires, booy mën nañ moytu.
Waaw, man instant yi dama war a dégg daal yi, trois combats, trois victoires dara, dama bëgg a dégg daal yi.
Da nga xeeb loolu.
Defuma dara ci làmb, billaahi defaguma dara. Man combat bi ma gën a neex mooy combat bi jour bi may bëri roi des arènes.
Jour bi ngay bëree ak roi des arènes.
Jour boobu noonu laa door di xam ne maa ngi dugg si làmb, instant yi dugguma si.
Mais léegi rakk ji, su ma la laajoon adversaire yi ñan la, kan ak kan nga may jox ñi nga war a bëreel instant yi, puisque def nga trois combats, trois victoires, léegi instant bii nii maanaam ñu war a jël avance bi instant bi jàkkaarloo ak Lion de Jolof ñan la?
Waaw, xam nga tey làmb gi dafa am ku ma am nday ak ku ma amul nday. Loolu rey làmb fi mu nekk nii. Ba tax na ñi nga war a bëreel sax doo bëre ak ñoom. Waaw, mais tey ay Bou Siteu.
Bu Siteu man, bu Siteu bu Guédiawaye.
Waaw, ay Malick Ndiaye 37.
Malick Ndiaye 37.
Waaw, ay Luis Ndiago.
Liss Ndiago bu jàmm gën.
Waaw, Caatu Fora.
Caatu Fora bu jàmm gën.
Waaw, ñooñu ñoo war a bëri parce que moo neexal làmb. Mais làmb ji bu ñu jëlee ñi nga xam ne tollawuñ doole ñu boole leen, làmb du neex. Dañuy boole ñi nga xam ne boor bu ñu bëree rek gaa yi bëgg.
Léegi may ma tuuti, man ma jóge ci kaw wàcc quoi. Ki nga mujjee tudd, man ñemewu ma jaar ci turam sax. Est-ce que yow ñeme nga cee jaarat? Ki nga mujjee tudd, mbër bu xees moom nga tuddee ba wala Caatu Fora numéro 2 dafa am te fekk xaw ma ko.
Caatu Fora benn.
Caatu Fora numéro 2 la wala Caatu Fora junior la? Ban Caatu Fora nga?
Caatu Fora bi dëkk jàmm gën.
Caatu Fora doomu ndey Siteu.
Doomu ndey Siteu.
Caatu Fora, Caatu Fora Tarkinda.
Tarkinda, Tarkinda. Déedéet, Tarkinda.
Tarkinda la.
Ah, Caatu Fora ay noonu neex la fi jël rek, Caatu Fora du fi dara.
Déet, déet, déet. Caatu Fora ñaata? Est-ce que deful 6 victoires, 2 défaites, xaw ma?
Non, Caatu Fora defu loolu. Caatu Fora defu dara si làmb. Gars yi ñoo koy xalal rek ak tur bi.
Lan moo ko may tur?
Tur bi mooy ànd naag Siteu rek. Xam nga tey.
Déedéet, ànd naag Siteu, an booy man bu ma booleeg sénégalais yi, ànd naag Siteu d'accord, mais dafa mën a bëre.
Thiat Fora dafa mën a fecc, Thiat Fora dafa maanaam làmb ci boppam la ñuy laaj ci mbër yëpp mi ngi ci booy boobu nga naan ma def fi dara.
Thiatou Fora ñoo ko gën a féete xale, ñoo ko dàq bëre, ñoo ko dàq tuus, lépp lu ñu wër si mbër ñoo ko ëpp.
Yow sañ nga taxaw jàkkaarloog Sénégalais ni Thiat Fora yaa ko dàq tuus?
Maa ko dàq tuus, maa ko dàq bëre, te loolu lu ma leer, maa ko fit.
Aussi yokk nga ci yaa ko ëpp fit, yaa ko dàq bëre, yaa ko dàq tuus, yaa ko ëpp fit, yaa wax loolu.
Lu leer nañ laa la tegal kay, te bala nga doon comprendre arbitre bi génn suñu diggante ñu ñaar.
Waaw kay, léegi nag man loolu laa bëggoon xam nag. Léegi instant bi, disons que combat bi taxaw, arbitre sifflé génn seen diggante, lan ngay def?
Bu arbitre sifflé wàcce loxoom, ma dox wuti ko. Buy dox wàcce loxoom, ma dox di ko wuti, du ma taxaw.
Boo ko wutee après loo fay fekk? Boo ko wutee loo koy fekk?
Bu ma fekk Lu nooy nepp laay fekk, parce que li may teg du ko attan. Wallaay du ko attan.
Thiat day bëre, day xeex.
Maa ko daa xeex fuuf, maa ko daa xeex junni yoon wallaahi. Te combat yu bëri ñoo bëri mu métti, borom moom lu mu wori man loolu lu ma leer naññi la, parce que li ma gars yi teg si comme sama premier combat, deuxième combat, troisième combat bi, bu nga ko tegee moom mu bàyyi.
Lion, est-ce que xam nga ni li ngay wax ni Thiat Fora dina ko seetaan?
Na ko seetaan, man lu laa bëgg mu saan ko jël ma, ma duma ko wan ne Sénégal doo moroomam.
Booy, wóor na Yàlla pël bi bu la tàncee ci tunnel yi, booy, wóor na Yàlla bu seen combat taxawoon instant bii dafa mer. Dama lay xamal benn affaire: dernier combat am dafa jël Ardo, Ardo juumloo ko, mu dominer combat bi 90 minutes, Ardo juumloo ko, daan ko ci action am, Ardo daan ko. Instant bi keroog daje nañu, nee na ma booy yi ku ci jël sama avance dinaa la sëf lu metti, te yow bés boo jëlee avance su Thiatou Fora na la leer ni booy dina la def lu metti, man maa la ko wax, moytul kooku noonu, jaaral feneen.
Non, Thiatou Fora bu maa teg lu métti, Thiatou Fora lan la ma war a mën a teg lu métti? Lan pour lan? Parce que du doole boo xamante ni war ma ko mën a imposer, du bëre bu ma war a mën a imposer, gisuma ko.
Mënu la imposer bëre, mënu la imposer xeex.
Moo Mu imposer dara.
mënu la imposer doole.
Thiatou Fora nee naa la instant toll ñoom ñooñu kenn bokku si làmb, kenn bokku si làmb, làmb amu si wàll. Wallaahi ñoom ñi ma lim ñoo ñëpp làmb amu si wàll. Tey gars yi ñoo leen xala lekk, tey làmb neex, ku ma am nday am fii ak ku ma amul nday, gars yi teg leen au top, mais ñooñu làmb bokkuñ si. Ñun làmb daf ñoo yaakaar, ñu yaakaar làmb.
Thiatou Fora na ñëw.
Thiatou Fora bu ñëwee ma jël ko.
Tudd nga fii benn njaago bu dëkk jàmm gën, est-ce que mën nga jaaraat ci?
Luis Ndiago dafa naataango la.
Léegi Liss Ndiago, Liss xam nga man moom Liss sama boy la, man Liss sama cool boy la. Est-ce que doo ñëw ma boole leen nga xaritoog moom, nga koy laaj ay conseils, mu lay jox ay clé, boo jàppee mbër mi nii nga koy daanee, ngeen nekk ay gain? Est-ce que doo ñëw ma boole leen ngeen gaynoo, moo gën nga nekk fii di tudd tuddam naa ma Liss Ndiago boy, attention de.
Non, man moom xale boobu may wut si mbër mi, yaakaar naa Liss Ndiago mënu ma ko jox.
Non, mu jàngal la bëre.
Maa ko daax bëre, wallaahi maa ko daax bëre.
Mënu la jàngal bëre.
Bëre mi bëre gisuma loo xamante ni mi ngi koy bëre te man bëre moo ko. Lu muy bëre benn, maa ngi bëre ñaar fukkam. Liss Ndiago.
Liss Ndiago la ñuy wax de.
Liss Ndiago benn.
Ndiago bu jàmm gën la ñuy wax de.
Benn.
Attan nga coowu Liss nga coow li, coowu Liss Ndiago attan nga ko?
Kaay baax laa nekk de.
Waay waay waay, fan mooy kaay baax? Yow boo nekkee kaay baax, Liss Ndiago ne la man jàmm gën si Kambaaw laa nekk.
Ah, kaay baax le meilleur écurie année lii la ne.
Deux fois, deux fois champion du Sénégal.
Waaw, kon xam nga ñun dawuñu loolu. Boo déggee ñaan kaang, xam nga kaang.
Rakk ji, da ngay génn foofu wala da ngay jaaraat fi nga jaaroon? Booy jàmm gën bi la ñuy waxtaanee di instant bi.
Booy jàmm gën bi moom laa soxla mu ñëw bëreeg man, ma confirmer.
Nga confirmer.
Ma wan ne gars yi làmb dama see am cër.
Est-ce que boo jëlee Liss Ndiago di nga confirmer?
Bañ a confirmer.
Est-ce que?
Nee naa la kaay baax, boo déggee ñaan kaang fóode, xam nga kaang fóode moo ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan ba mokkal ko, loolu dafa am si làmb. Boo déggee ñaan kaang fóode mi ngi kaay baax, loo bëgg am am na fa. Bëri yëpp, xeetu bëri bëpp mi ngi kaay baax.
Looy wër am na.
Looy wër am na kaay baax. Kon man làmb amul lu ma jaaxal, parce que lu ma soxla rek gars yi dina ma ko teg biir kaay baax, su ma ay géem yomb si man.
Attan nga coowu Liss Ndiago, coowam, coow bi Ndiago bee bari coow, am coow loo xam ne da ngay waaru, boo jëlee combat am doon nelaw. Est-ce que attan nga coow Liss?
Loolu ndaw la. Bala ngaa xam ne att naa ko mu taxaw, nga xam ne man ruux ma loolu, ragalu ma ko, billaahi.
Na combat bi taxaw.
Bu combat bi ñëwoon tey tey tey, ma lekk avance bi dem nelaw yi.
Nga lekk avance am, avance su Liss Ndiago.
Ma lekk ko dem nelaw
yi. Ko fi tegoon ñeme nga ci lekk 1000 francs?
Wallaahi dama koy lekk ba géex.
Est-ce que dina la jig?
Bañ a jig, lu may teree jig.
Damay laaj ak est Ndiago bi la ñuy wax de, Ndiago jàmm gën bi moom la ñuy wax ni instant bi.
Ndiago bi maa ko ëpp seetaane fuuf, maa ko ëpp xatar junni yoon, te bala ngay comprendre arbitre ba génn su diggante nga xam ne maa ko ëpp xatar yi nga.